Mbokk internet yi, ñoo ngi nuyu baax a baax, di leen ziar, am mbégte, kontaan comme ñu koy defee à chaque fois. Lépp li nga xam ne nii moo xew si nga xam ne moo nekk Ramadan, mu nekk ay joxe ndogu, indi leen ko. Tey ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk Ouest Foire, fekk si nga xam ne moo nekk Aliou Seck. Kenn dootu ko présenté fi nga xam ne moo nekk Sénégal, waaye tamit mu nekk quatrième édition bi nga xam ne nii mu ngi koy organisé di rendre hommage yi nga xam ne ñoo nekk ay waajuram wala nga xam ne ay xaritam mu daal di ko. Alors tey moom lay nar a jàkkaarloo, waxtaan ak moom si nga xam ne moo nekk quatrième édition bi. Salaamaaleykum Aliou, ñoo ngi nuyu.
Maaleykum salaam, maa leen déwénal, di leen ziar, di leen gërëm seen teewaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal édition bi ñu am tey, quatrième édition bi, bu déwénee ak yi ñëwaat ñu fekkee ñëpp, kenn bañ a manqué. Di leen remercier encore une fois pour seen présence, déplacement beeg yéen ngeen am ci liggéey bi yëpp.
Alors pourquoi le choix nga daal di nar a rendre hommage yi nga xam ne ñoo nekk say waajur, waaye tamit ak ki nga xam ne moo nekk say xarit?
Ah mais ça c'est la je pense c'est la chose la plus normale. Loolu yenn maanaam nit moom bu bokkoon sa vie bokkatu ci taxul warul kon di dund sa ci à l'intérieur de toi. Te mënu ma rendre hommage ñu ëpp samay waajur, mënu ma rendre hommage ñu ëpp samay xarit, mënu ma rendre hommage ñu ëpp samay mag wala sama rakk. Moo tax tey on a décidé de le rendre hommage. Bamba mi sama xarit la woon, mu génn àdduna, yàlla xaare ko àjjana, ñaan yàlla yàlla xaare ko àjjana. Sama papa, sama yaay ak sama mag bu jigéen ak bépp mboolem jullit, fépp fu ñu tëdd gën a leen ñoom fu ñu jógee, yàlla xaare àjjana ci fi daw si gën a kawe. Moo tax on a décidé de faire quatrième édition bi encore une fois, rendre leen ci hommage ñoom ñëpp, nit ñi bañ a fàtte ci ñaan yi tamit.
Alors ça fait quoi? Ban njëriñ nga am tey jii nga leen di rendre hommage yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def li nga xam ne moo nekk wàllu social? Xam say waajur, xam ne li nga xam ne moo nekk social, tey nga ñëw di ko def.
Ndax wax naa la ko daaw rek et ça va être le même discours l'année prochaine incha allah. Daa am loo xam ne bu ñu la ci yaree, c'est très normal que tu fasses certaines choses. Bu ñu la yaree ci maye, dimbali ak bokk li nga yor, bu ñu eggee ci weeru koor nga xam ne tey jii nit ñi, comme on a décidé de faire tey 3000 ndogu, boo ko joxee ci mbedd mi, ça veut dire que am nit yoo xamante ne ci mbedd mi nara ndogoo. Et quand tu fais des gestes comme ça, c'est une bonne chose que tu le fasses. Boo ci juddoo tamit ñor la ci, tàggat la ci, da nga ciy gën a farlu. Yow da ngay def de telle sorte que mu jëm kanam, ma dellu ginnaaw. Moo tax it ñu dem initiative chaque année incha allah ñu joxe ndog yi ci tali bi, dimbali nit ñi et que def don itam ci daara yi, dem seeti xale yi nekk ci hôpitaux yi, orphelinat yi, pour jëm ci am yàlla daal.
Alors est-ce que am na yeneen projet yoo xam ne moo xam court terme wala long terme yoo xam ne nii mën na ko amaat ci li nga xam ne moo nekk cinquième édition bi? Parce que à chaque fois 2 jours nga koy def, su mën nañ xaar peut-être ay don de sang extra extra.
Ouais, pourquoi pas, c'est bien possible. Xam nga don de sang boo xoolee ci weeru koor day xaw délicat, parce qu'en général ñi def don de sang, ils vont permettre aux gens aussi de prendre un peu de force, de manger. Moo tax on a prévu de faire une date spéciale pour don de sang ak don de matériel yi nga xam ne ñoo prévoir jox ko ci hôpitaux yi pour jàppale ko. On va faire une très grande collecte incha allah, qui va prendre quelques mois, ñu jël temps liggéey ci carrément pour mën dimbali ñëpp ñu mën a dimbali incha allah.
C'est facile ma nga trouver mooy yëpp, wax nga ko léegi, 3000 presque ay nga xam ne ay ndog nga daal di koy distribuer si benn bi ak li nga xam ne moo nekk taalibe yeeg yooyu noonu. Est-ce que c'est facile pour trouver moyens yooyu?
Waaw, mënul yomb moom, parce que je pense que bu doon yomb ku jug def ko, xam nga, parce que yeneen ñu am nañ ko, mais daa am loo xam ne boo ci nekkee, yàlla dafa mel daf lay ubbil ay bunt yoo xamante ne tu trouves les moyens de faire ce que tu dois faire. Xam nga dëkk bi jaxasoo na, mais ku jug def ko, xam nga, parce que yeneen ñu am nañ ko, mais daa am loo xam ne boo ci nekkee, yàlla dafa mel daf lay ubbil ay bunt yoo xamante ne tu trouves les moyens de faire ce que tu dois faire. Xam nga dëkk bi jaxasoo na, métti na, les choses sont compliquées, mais yàlla suturaal nañu ba lu ñu bëggoon joxe, jox nañ lu ëpp loolu. Toog nañ ba xaalis bi xale jigéen ñoroon des na ci ñoom. Du coup sant nañu yàlla bu baax. On remercie toutes les personnes qui ont eu à contribuer dans cette quatrième édition là, di ñaanal ñëpp, di leen jaajëfal encore une fois, di leen wax ñun toute la famille ASC kontaan nañ. Li ñu mën ren ba def ko, bu déwénee yàlla nañu mën lu ko raw. Et voilà quoi, yéen ñii ñëw fi tamit, teewaay bi ñun ñëpp, on est tous une famille. On est là, normalement on est une équipe de jeunes, xam nga, yéen ñi téye seen micro yi, seen caméra yi ay jeunes ngeen comme ñun. Et je pense que des initiatives comme ça, on devrait en faire plus souvent, ñun ñëpp jàppalante, ñaanalante, bon ñu gën a collaborer suñu biir pour mën a am impact un peu suñu développement dëkk.
Alors bu ñu génnee si tuuti, après koor gi yéen ngi waajal événement bu mag nga xam ne moo nekk le 25 incha allah rabi. Sénégal yu bëri ñu xaar, mais la majeure partie yi posé mooy pourquoi Wally Seck xaar ñu ko woon fi nga xam ne moo nekk peut-être Arena, alors tey boobu débat bi nga xam ne.
Loolu choix la rek, c'est une question de choix. Day xool choix par rapport ak accessibilité bi, xam nga, ak moom peut-être rapport yi moom ak waa Grand Théâtre. Et Wally moom buy jouer, du moom mooy tànn fa lay jouer. La plupart du temps staff mooy réunir, xool ne fii lañu war a jouer, Fii ñu am fii lañu prévoir pour jouer, après ñu dem ko jouer. So loolu moo tax. Mais Arena lu bokk ci plan Wally la, comme yeneen salle yi nekk Sénégal, yeneen ville nekk Sénégal ak yeneen dëkk yi nekk à l'extérieur. Et incha Allah bu jotee rek ñu ko def. On va faire ce concert soobee Yàlla en avril au Grand Théâtre. Di ci woon ñëpp ñëw jàpp ci, qu'on fasse la fête, parce que Wally gëj na def grand concert depuis 2 ans. Et bii ça va être un grand show avec de nouvelles chansons. Déjà am na sono bu bees bu daj spécialement pour le concert. Bon, di ci woo ñëpp, di woo ñëpp, dañ ci yegg ak jàmm incha Allah. Ñu jóge ci weeru koor bi, bu ñu ko ba jàmm, ñu concentré wu ci liggéey bi soobee Yàlla.
Est-ce que Dakar Arena dafa nekkul défi pour yéen, moo tax ngeen koy pusaat, wala nu mu demee?
Non, défi non, défi moom je pense Wally weesu na bu salle Dakar nekkee défi ci moom. On va se dire la vérité, moom bu dee côté défi, peut-être ci benn salle à l'extérieur, en Europe ou un truc comme ça, mais une salle à Dakar mënul nekk défi ci Wally, parce que def na salle bu nekk. Bu Grand Théâtre di gën a métti, Wally defoon na fi Grand Théâtre vendredi, samedi, dimanche, si vous vous rappelez, 3 jours boobu ñu doon jël Grand Théâtre bëriwul. Et li concert di jël ci si Wally def Grand Théâtre yi, même nombre boobu lay jël Dakar Arena. C'est pas une question de défi ou par rapport à la salle. Sensation la rek, mu sens def Grand Théâtre, après puis quelque temps incha Allah dañ def Dakar Arena incha Allah.
Ba ñëw fekk si nga xam ne ñu mooy say frère, ku si mel ni Magor, ku si mel ni ak si mag bi. Alors lan ngeen kàddu ngeen?
Waaw, ñoom dama leen sant rek te bu dee Yàlla dëgg la bëgg, ñi fi toog ñu woo ma ci kenn pour wala ne tey c'est pas une question da ngay woo Samba ne ko ñëwal, woo Mago ne ko ñëwal. Ñoom ñoo ko gisee seen bopp. Xam ne tey ci la bokk, doo xaar ñëwal ci seen bopp. Moom mi jógee ba Pikine, kii moom li muy def ci biir Yàlla ko xam. Maak moom lu ñu dem ba seex dañu mel ni xamante nañ depuis ay 10 ans. Et ma koy seedeel ci kanam nit ñi li Wally wax ci moom naan ay nit ku mel ni moom dafa raar. C'est une très belle personne, ñeme na joxe lekk, ñeme na bokk li mu yor, ñeme na. Et bi mu gisee affaire yi, xaaruma woo ko, et ça a été une surprise pour moi. Mu gis ma kontaan trop ba ma koy kot sànq, di ko ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm, di remercier toutes les personnes qui sont là présentes, di remercier sama jigéen jàmbaar yi, góor yi, di remercier ñoom El Bocho, influenceurs yi, ñoom la xam nga Baye Fall aimé café gi, ñoom Momo gi, toute la famille d'abord, tout le monde, ku lim da ngay juum. Et spécialement di remercier ñaari sama ñaari jigéen yooyu, Jaara ak Lalla ak Mati Toba, ñoom ñëpp, toute la famille. Di leen ñaanal jàmm, ñaanal leen borom kër, njaboot ju barkeel, et que lépp li nga xam ne suñu borom mën na ko def ci xewul ci ñëpp toll fii, suñu borom defal ñu ko soobee Yàlla.
Benn wala.
Samba, ay ay ay, demal demal demal.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di am contentement ak mbégte bu baax a baax ci teew bi ñu teew fii. Xam nga, beneen bi nag mooy ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Aline il a tout dit, xam nga, wax na lépp, donc amul leen luñ koy wax, parce que li may wax saa su nekk moo ci nekk. Doomu ñaay moom kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Li mu def nii ci la juddu, ci la màgg, xam nga, juddu fekk ay waajuram di ko def, ay frère am, ay magam di ko def. Xam nga, moom mu ñëw, xam nga, wàccul yoon boobu, nekk ci yoon boobu. Donc dañ koy ñaanal édition yi yàlla na gën a bëri, xam nga, ndax moom mën na ko te nit ku baax la. Waaw, moom suma frère la. Li mu wax léegi rek moom laay rejoindre, mooy que ni maa ngi moom famille la. Et lépp lu mu xewle rek dama ci war a teew, ndax moom lépp lu ma xewle rek xaarul ma koy woo. Ci lépp la ñuy waxtaan. Xam nga, mu nekk nit koo xam ne nit ku bëgg Samba Diarra Mbaye jëm ci kanam la. Moom réussite Samba Diarra Mbaye rek la bëgg. Xam nga, nit ki di nga bokk ak moom deret te du ngeen am benn affinité bi, mais moom dañu am lépp. Moom suma waay la, suma xarit la. Xam nga, ma koy ñaanal li mu mën ren, bu déwénee yàlla na mën lu ko raw. Ma ñëw fekk fi Magor Diop, suma frère, nit ku baax, nit ku li Aline wax ci moom rek loolu laay wax quoi. Nit ku oyof la. Waaw, nit ku mën nitam la, nekk suñu grand, nekk suñu frère, nekk nit ku baax. Donc maa ngi kontaan bu baax a baax a baax, am mbégte. Xam nga, gàttal kàddu yi ndax Aline wax na lépp. Donc yàlla na Yàlla dolli jàmm. Bu déwénee yàlla bu ko kenn wute, ñun ñëpp yàlla nañ ko fekkee, buñ ko fekkee yàlla nañ ko tal. Jaajëf.
Waaw, mais salaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Bon, comme ni ko Aline waxee ak Samba Diarra, xëy na kàddu yi du bëri, kàddu cant ak ngërëm rek lay doon. Mooy di féliciter sama frère bi, kii maak moom mën na ni dafa mel dañoo bokk ndey ak baay, parce que liñ naan ñu bokk jikko rek ñoo mën a ànd. Te lii mu def nii dafa nekk lu rëy, parce que liñ naan say waajur a ko doon def ba mujj bi nga ñëw jël relève. Li ñuy def rek mooy ñaanal ay waajuram fi ñu tëdd, Yàlla yokk leen xéewal ci barke weeru koor gii ñu nekk. Di ko wax ni jarul wax ji di gudd, dama koy féliciter rek ndax moom li mu war a def xam na ko, xam na ci famille bi mu bokk, Xam na moom mooy kan. Xam na li fi ay waajuram bàyyi. Man loolu rek laa koy wax. Di sant gaa yëpp ak mafia beeg booyam yi muy àndal. Man Aline du ma ko sant, booyam yi laay sant. Parce que booyam yi samay booy lañ. Ñoom ñëpp samay rakk lañ. Ni ñu mel ci Aline nu ko raw lañ mel ci man. Kaf fo ree, bu ñu xëyee benn fan toog gisuñu ma comme moom ni mu koy defee noonu lañ koy defee. Kii su ma ko xamee Momo Gueye mii, Aline Seck mii moo tax. Wala.